Joxoñ naan xam naa la lii déet, bàyyi leen bëri simple bi ngeen di jaay la bëri dóor. Chaque jour
Waxuñu bëre. Bëre simple xanaa du bëre.
Ankay ankay, waaw waaw, bu téye micro bi nag, bàyyi rek.
dóor la man nee naa la xiif moo boole yow, xiif.
Ma jaarale nga yoon.
Barki yonent bi, xiif moo boole yow, xiif.
Ah,
Billaahi.
Kii fu ma ko Modou Mbaye, kii fu ma ko laal làmb ji jeex.
Gis nga tey ba ma toogee ba tey juuma ndax damaa xiif, tey xiif laa toogaale.
Zabala.
Xam naa da nga xiif moo tax Modou Mbaye.
Billaahi, damaa ñëw toog, damaa xiif ba sama biir bi di jam.
Xam naa loolu manduwaat la moo tax.
Muñ bagage yëpp ma toog gérer garaawul. Mais su ma la jàppee dama lay lekk, benn bagage laa lay def. Barki yonent bi, li ma la wax du caaxaan.
Combat bii amoo sens combat.
Kan moo amul sens? Zambala, barki leeru alxuraan, sama diggante ak yow woowu ma si nit.
Xale.
Waaw, bàyyi micro bi tamit.
Billaahi wallaahi wa taala.
Ngay woote ma sama avance nga lekk rek jarul ngay woote sama avance nga lekk.
Yow jaaxaloo ma de.
Sama avance nga lekk.
Billaahi wallaahi wa taala. Buñ dajee barrière nga xalaat leneen.
Nax nañ la.
Man la samay mbokk nax.
Leer laa la wax.
Yow moom la sa mbokk.
Maa la ëpp doole benn.
Doole jëlal.
Ñaar, maa la dàq bëre.
Jëlal ma may la.
Ñett, maa la ëpp lépp.
Mais maa la dàq daan, man dama lay ñuus daan la. Loolu mënoo si dara.
Jour ji loolu yàggatul.
Dégloo ma de, sa supporter yi ngay nax di dof doflu.
Jour ji loolu yàggatul.
Man booy tii ma connaît de.
Loolu yàggatul. Man ñu la connaît moo la connaît.
Nii tii ma connaît très bien.
Man fan laa la connaît? Xanaa ay connaît très bien.
Xamoo ko, lan moo tax nga dugg si man?
Xam nga ma kay.
Lan moo tax nga dugg si man?
Xam naa la, xam naa la bu baax a baax a baax.
Voilà, kon nag yow li ma boole yow.
Waaw, tege nañ ma jaarale si yoon.
Waaw, garaawul, loolu may naa la ko.
Tege nañ ma jaarale si yoon.
May ni benn jooy la sama diggante ak yow.
Njaga boo xeexee, Njaga boo xeexee dootoo ko defet.
Daawul dama la bàyyi la. Xeex mooy la. Yow déglu ma.
Sama ni ma yow.
Barki leeru alxuraan, dama lay daan damm la dem sama yoon.
Njaga ngay dem.
Yow ni ma guddeel yow.
Man maa la doole foofu gën laa féete xale nga naan ay kii.
Da nga am doole bu ñu war a jàmm doole.
Moo laa ma ji, yow yaay choisir. Boo bëggee ñu xeex, boo bëggee ñu bëri.
Waaye lu may choisir, man damaa ñaan sama diggante ak yow.
Loolu yaay yow yaay choisir.
Déglu ma de.
Non, waxuma la ñaan.
Boo duggee dégg-dégg man li ma
Non, non, Modou Mbaye kii dafa jàngul, comprendre wul. Yaay choisir mooy yow yaay tànn li nga bëgg.
dégguloo ma de yow mënoo ma tànn.
Soit xeex bi lay doon, soit bëri bi lay doon. Non, yow yaay koy tànn, yaay choisir yow.
Dama laa ni muy bëre.
Dawoo sama yaram Njaga. Modou Mbaye mbër laa ko jàppee.
Waaw.
Ni nga jàppee comédien bi bokkuma ci.
Ah, waaw waaw, jàpp leen si waay, déglu leen waay.
Mbër laa ko jàppee. Waaw. Day nax gaay yi, day nax gaay yi, teg ngaaga bi nii am fu mu jaar ak ñoom. Bii du yooyu. Man dañ maa yëpp.
Ah,
Waaw, dañ maa yëpp, dañ maa
Dinañ la yebbi de. Wóor na yàlla ñi la yeb nañ la yebbi.
Modou Mbaye
Comment daa am xeex?
mbaaw gépp a topp sama ginnaaw.
Da ngay xeex ak kii.
Waaw, mbaaw nañ waaw, fight c'est inévitable.
Ah,
Français nag.
Moo la gën a xam yow, man ay français garaawul.
nee na mënul ñàkk xeex bi, nee na xeex bi mënut a ñàkk.
Ay français, ay anglais, ay naar si yem.
Yaay choisir.
Dégguloo ma de.
Yaay tànn de.
Yow yaa may choisir loo.
Yaay tànn loo bëgg, loo bëgg ñu dem si.
Dégguloo ma de, maanaam yow yaa may choisir loo, man li ma bëgg def laa ñëw def ko.
Waaw, def ko. Bu jour ba na ñëw day gën a neex.
Voilà, yaa
Aja waa wooteel,
Bu jour ba na ñëw day gën a neex. Modou Mbaye, Modou Mbaye, Modou Mbaye, amaana sax ni ñu duggee signature bi la quoi, mais dafa am benn message boo xam te ne message bu am importance la ma bëgg a jàllale.
wooteel. Waaw, ñëwal, yow la ñuy déglu.
Waaw, dafa am suñu ñaari frère yoo xamante ni kenn ki Modou Pouy la, mu ngi si kaso bi, dafa feebar sonn. Modou Pouy lii coor ak lu lamb yëpp xam nañ ko. Dafa feebar sonn, mu ngi si biir. Keneen ki ama neex numéro 2 la. Lu mat 4 ans 5 ans maa ngi wax si ay waxam. Mu ngi Maroc depuis 10 ans. Ñu tëj ko 10 ans, àtte ko tëj ko 10 ans. Loolu dafa bari Modou Mbaye. Te kooku si njabootu làmb la bokk. Waa làmb dañ ci war a wax, dañ ci war a waslu àq. Xam nga làmb war na ci war làmb war na def ay jéego si loolu.
Non gaan noppil waay. Ah,
Wax dëgg yàlla.
macha allah, loolu message boobu dafa am solo parce que dafa bari sénégalais yu nekk extérieur wala Maroc boobu am fa jafe-jafe yu mel noonu.
Di woo waa Mbaaw yëpp.
Moo tax message bu am solo nga lancé. Nekkul kooku làmb mënuluñ ko dara, waa làmb mënuñu ko dem jëli Maroc, mënuñu ci dara. Wax rek lañ ci mën. Li ñuy def mooy ñuy wax ak suñu ay kilifa ñu jàppale ñu ci loolu nga xamante ni moo am foofu Maroc. Bari na sénégalais yu ñu fa téye, nañ ñu ci jàppale bu baax a baax a baax a baax. Loolu am na solo. Aja yeggali woote bi.
Waaw, di woo waa Mbaaw gépp.
Waaw.
Kër Mbaye Fall, Petit Mbaaw, di leen woo bu baax a baax a baax a baax. Waaw, Mbaaw sans exception ñëpp, bàyyiwuma kenn. Kër Mbaye Fall, Kambour yi diis. Waaw, Kër Mbaye Fall damay histoire foofu, Kambour yi diis Zac Mbaaw. Xam nga bloc 16 bi, jàmm gën si kam Mbaaw. Ñoo ñëpp dama leen di woo si làmb ji, ñëw Tëngéej, Bargny, Caaroy, xam nga tund Lébu yëpp, fukki penc ak ñaar yëpp, maa leen di woo si làmb ji bu baax a baax a baax a baax.
Macha allah.
Ñu comprendre nga. Ñu ngi woo ñëpp, di woo Sugeer sama dëkku maam, xam nga Kaffrine. Ñu ngi woo waa Ñaaxeen, waa Touba, di sant sama sëriñ, xam nga di woo ñëpp, ñu ngi woo ñëpp.
Macha allah, macha allah.
Waaw.
Aja wooteel.
Waaw moo fi ñu njëkk, fi ñu waroon njëkkee, ginnaaw bañ sant yàlla julli seen bi, sant sama ñaari waajur, sant sama sëriñ Alwali Maane Njaay, di ko ñaanal yàlla gudd fan ak wér gu yaram, di ñaanal yàlla xalifa ba Cheikh Mahfouz Sërif ba, yàlla bàyyi ko fi gudd fan lool, di ko ñaanal yàlla tamit xalifa Touba kan bi sëñ Fallou kan, sama xarit, sama lépp, di ko ñaanal yàlla gudd fan ak wér gu yaram, di Ziar Kébémer, waaw, di ziar Pape Aïdara, sama xarit, sama lépp, waa Nder Ndar, Nder Olof, waa Ndiassane, waa Louga, bàyyiwuma kenn, waa Fatick, waa Diourbel nag yi nga xamante ne tey Cheikh Daouda Ndour sama xarit la, sama lépp la, maa ngi koy woo si combat bi, di ko ñaanal Yàlla moom tamit gudd fan ak wér gu yaram.
Amin, amin, amin,
Di woo nag ñi nga xamante ne ñooy taxaw di ma jàppale si combat bi bu dégg bëccëg, ku si mel ni Xaadim Diagne bu Yaasin Dukure, sama xarit la, sama lépp la, sama papa la, sama kilifa la. Gis naa ni may taxaw woo Combat bi ñu ngi la si woo bu baax a baax Bamba.
Bu baax.
Di woo Baye ci si borom Colobane, di woo Ndiasse borom Gabon, di woo Mourtala Seck, di woo May sa sant Yàlla buti kooku ku ne xam na ma ak moom. Waaw, di woo Ousmane Ñeex borom marché Dior, di woo Atou Ñam borom Italie, di woo sama gars yi nga xamante ne ñooy taxaw di jàppale Ndiaga Dolé yëpp. Ndooy borom Touba kan, Ndooy borom Touba, maa ngi lay woo si combat bi. Sama combat yëpp gis naa ni ciy jàppale. Suñu waa écurie, suñu waa école, gis naa ni nga xamante ne noonu ngeen jëlee combat bi. Waa Guédiawaye nag, gis nañ ñi nga xamante ne noonu la ñu préparé quoi.
Macha Allah.
Gis nañ gars yi, nañ ñaanal Yàlla mbëri nga xamante ne ñoom Guédiawaye bëri fa am combat yëpp. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla may leen ndam lu sedd guy.
Jaajëf.
Waaw, ku ci mel Alioune Seye 2, combat bi mu jëm, yàlla na ko Yàlla may ndam ak mbër Guédiawaye yi fa nekk. Ak journée mbër Guédiawaye yi fay bëri yëpp.
Jaajëf.
Yàlla na leen Yàlla may ndam.
Aja.
Guédiawaye daal ren mbër yëpp Yàlla may leen ndam lu sedd guy.
Tëggal. Gars yi day dem
Dafa métti.
Waaw, mais ñii ñëpp mënoo leen fee woo de.
Sama làmb dafa metti man. damay mobiliser.
Mais ñii ñëpp Waaw, wooteel, wooteel bu gaaw, wooteel, wooteel.
Maa ngi woo monsieur le maire Abdou Karim Sall, di woo Pape Ousseynou Pouye, Demba Anta, Moustapha Sall, Diop, docteur Diop, Mbaye Diop, Saliou Pouye. Maa ngi woo waa diaspora bi yëpp. Waaw, di woo Jeylaani, Boss Pouye, et cetera. Maa ngi woo ñëpp. Xam nga, 100% Zambala diaspora, maa ngi woo ñëpp. Di woo Pape Sarr Pikine, Baye Gora, Tom Dias, Amady Seck, Abdou Karim Sissoko, Alassane Diop, Barham Sall, Dahirou Thiam, Moustapha Ndiaye, Malick Sarr, Abdourahmane Traoré, Mbaye Pouye, Diaspora Production, Abdou Khadir Yade, DG Stade Mbao, Moustapha Seck, Ron Baye Fall, Wassou, maa ngi lay woo si làmb ji bu baax a baax a baax a baax, Serigne Modou, waaw, Modèle Mbao, maa ngi woo 100% Mbao bi yëpp, tous les présidents des ASC, maa ngi woo ñëpp, Pape Maguette, Mouride, Gana, Oussou Baldé, Pape Gueye, Ndoyeen, waa liggéeyal Mbao, Jabari, Ndiaye Ndiaye, Bac, Pape Wév, Jawar, Alpha Sport, docteur Diop, As mafia Espagne bi, xam nga.
Waaw, jàpp si gars. Gars yi, ay woote.
May woo Abibou Sall borom Rosso Sénégal.
Waaw, mais gars yi, ñun ci temps la ñuy liggéey. Waaw, jàppale leen ma. 20 minutes moo des te ñaar ñi jàpp li ngeen di def ñëpp da ngeen di perte temps, jàppale leen ma rek. Waaw, mu gaaw am ndam, jàppale ma 20 minutes moo.